Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Asalaamaaleykum mbokk taalibe, ñu ngi fas yéene jëm yéen ci naafilay bis bi. Bismillah. Guddik fukkeel ga ak juróom-ñaar, ku ca julli 10 rakka, ñaar rakka bu ci nekk faatiya benn yoon, inna anzalnaahu ak qul wallaahu lu ci nekk ñaari yoon, ku ko def dees na ko ca bindal tuyaaba ju toll ni li mu ko njëkk a gëm Yàlla ba ci ko ko mujjee gëm. Bu fekkee dafa tawatoon dana wér, bu amee woon bor Yàlla dana fay bor ba, bu nekkoon ci njàqare dees na wuñi njàqare la, te dees na ko musal ci sawara. Allahumma salli ala seydina Muhammadin wa sallim.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi, ahlan wa